تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp seen jotaayu tafsir Quran al Karim, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci saar bi di suuratu at takwir, muy ida shamsu kuwirat. Jëloon nañ li nga xamante ni mooy ba numéro 14 ci li weesu woon. Ñu yemoon fi Yàlla di wax ne alimat nafsun ma axdarat, nga xamante ni li jiitoon Yàlla leeral na fa li am bisum penc. Buñ demee ba nga xamante ne ay kéemtaan dina am, waaye ànd ak kéemtaan yooyu di am yépp, lenn rek moo fay jariñ, mu ni alimat nafsu ma axdarat, li bakkan teewal ci jëf ju baax. Moo tax jiitu woon na ci beneen saar bi alinfitaar, alimat nafsun ma qaddamat wa axarat. Kon keroog bis boobu ak lu mënti xew, dara du jariñ lu dul li jaam bi teewaloon ci ay jëf yu baax. Tey nag mu ñëw di yeggali saar wi ci aaya 15. Yàlla di giñ ni fala uqsimu bil xunnas. Yàlla mi ngi giñ ci li nga xamante ne mooy planète yi, mooy biddéew yi nga xamante ni day tardé ci dox wi nga xamante ni moom lay dox. Ndax xam ngeen ni biddéew yi dafa am ñu leen Yàlla bindee, ñu am fu ñuy dox di fa jaar. Wa kullun fi falakin yasbaxun. Am na ñu nag biddéew yooyu nga xamante ni ci la Yàlla di giñ mooy juróom-ñaari biddéew yi nga xamante ni mooy yi daw yi dox. Am na ñu wax lool, comme ni ko borom Taysiru Karim Rahman di tuxalee as-Saadi, mu ni mooy jant beeg weer bi ak zuhra ak almushtari ak almirrix, zuhal ak ataarit, mooy juróom-ñaari biddéew yi nga xam dañuy dox. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dafa giñ ci li nga xamante ni mooy biddéew yi dox te seen dox di tardé, parce que li cosaan mooy li ñu tàmm dañuy dox jëm côté penku. Waaye liñ bëgg wax foofu rek laata ñu kon ne mooy laa bii di Yàlla wax ni falaa, am na ñoo xam dañ naan laa bi ak dollantal la, dañ naan déedéet, alxuraan amul lu ci dolliku, amul lu ci wàññiku. Mais laa bi ni ko boroom xam tafsir waxee, silatun li tawkiid, lu ñëw la ngir feddali, waaw, ngir gën a dëgëral li nga xamante ne mooy giñ. Kon Yàlla mu ni maa ngi giñ ci xunnas, ci biddéew yooyu nga xamante ni dañuy yeex ci ni ñuy doxee. Waaye aljawaaril kunnas mu nekk biddéew yoo xam nag dañuy dox, comme ni ma la ko waxee woon sànq, biddéew dañuy dox, waaye dox gi ñuy dox yow doo leen mën a gis ci li nga xamante ni mooy bëccëg gi, dañuy mel dañuy nëbbatu ndax jant bi moo fa nekk. Moo tax ci bëccëg gi biddéew ñoom ñi ngi dox seen dox, maam fi ñu nekk fa lañ nekk di dox seeni dox, maam soppikuñ. Waaw, nekkul dañ leen di jël bu guddee jotee ñu indi leen, déedéet. Mais jant bi nga xamante ne moo fi nekk moo tax doo leen gis. Moo tax bu jant bi demee ba guddi gi ñëw nga gis ni biddéew yi ña nga fañ nekkoon. Aljawaari alkunnas mooy yi nga xamante ni kunnas dañuy nëbbatu ci bëccëg gi, dañuy dox waaye bëccëg gi dañuy nëbbatu, doo leen mën a gis. Loolu mooy aljawaari kunnas. Yàlla mu ni mi ngi giñ tamit wal layl ida asas, mi ngi giñ ci guddi gi bu fekkee ni ñëw na wala dem na. As-as baat la boo xamante ni ci arab day firi ñaar yëpp, al iqbal wal idbar. Day firi li nga xamante ni mooy dem na, day firi tamit li nga xamante mooy ñëw na. Waaw, mais borom xam ne nañ fii li gën a yell ñu firee ko wala li gën a sax digg doomu mooy bu fekkee guddi gi dem na. Lu tax? Parce que bu demee rek wa subhi ida tanafas, suba gi mooy ñëw. Kon wa layli ida asas, mi ngi giñ bu fekkee ni guddi gi fàddu na, mooy adbara, day firi tamit aqbal. Waaye fii ñu li gën a ànd ak maanaa bi mooy bu demee, parce que bu demee rek suba gi mooy ñëw. Moo tax mu ni wa subhi ida tanafas, Yàlla tam mi ngi giñ ci li nga xamante ne mooy suba gi saa yu noyyee. Noyyee mooy lan? Mooy bu demee ba leer nañ, ay baanat. Kon loolu mooy wa subhi ida tanafas. Mu ni innahu la qawlu rasulin karim, lii nga xamante ni mooy alquran. Fii rasulin karim liñ ci ne mooy Jibril alayhi salaam, mooy Yàlla moo ko wax yu alquran mu jottale ko yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax mu ni innahu li am de alquran jii nii la qawlu rasulin karim, waxu ndaw la goo xamante ne gu tedd la, Yàlla ko teral. Moo tax ñëw ne ci beneen ay Yàlla ni wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxu al amin ala qalbika li takuna min al mundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Kon alquran ab waxu borom bi subhanahu wa taala la, du mindeef comme ni ko ñu bëri di waxee, déedéet, mooy ñu sànku yi almu'tazila ak alqadariya. Mais quran waxu borom bi la, moo ko wàcce ci Jibril. Jibril mi nga xamante ne mooy aminu sama, ku wóor la, mooy jiitu malaaka yi, maam mooy seen njiit. Xam ngeen Yàlla subhanahu wa taala bu wax yoo Jibril, maam Waxu Yàlla subhanahu wa taala, kaddu borom bi ni mu diisee ak am maana ak am li nga xamante ne mooy particularité, malaaka yi dañuy dóor seen laafi tiit di wax naan lan la Yàlla wax. Xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq wa huwa al-aliyyu al-kabir. Xatta ida fuzzi'a an qulubihim. Kon bu fekkee ne Yàlla wax yu na, malaaka yi dañuy tiit parce que kaddu Yàlla moo demee noonu. Moo tax na ko Yàlla waxee woon yonent bi alayhi salaam, inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Waaye doomu aadama la ñuy toog di ko wax waxu Yàlla mu mel ni dara xewul, parce que lu tax xolam moo dee. Moo tax Usmaan ibn Affan doon wax ni law tahurat qulubuna ma shabi'at min kalaamillah, sun xol yi bu laaboon du suur ci li nga xamante ne mooy dégg waxu borom bi subhanahu wa taala. Waaye am na ci nit ñi tey ñoo xam ne dégg waxu nit moo leen gënal dégg waxu Yàlla. Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Te dañuy ragal ñu bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla mu ne wa ida dukira allahu waxdahu ishma'azzat. Gis nga, wa ida dukira allahu waxdahu ishma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Am na ñoo xam bu ñu tuddee keneen ku dul Yàlla ñu commencé di bég, waaye Yàlla képp mel ni seen xol yi day tàkk. Tey loolu gis nañ ko, Yàlla nañ Yàlla musal ci sànku. Kon alquran ji wax la joo xamante ni Yàlla moo ko jox Jibril, moo ko waxyu. Alquran waxu Yàlla la xarfan wa maanan. Jibril ñëw joxe comme ni ko Yàlla waxee, dolliwu ci dara. Moo tax ñu koy tuddee al amin, nazala bihi ruuxul amin. Nag ko Yàlla joxe noonu la ko joxe yonent bi alayhi salaam. Innahu la qawlu rasul karim di quwwa, moom Jibril ku am kàttan la, Yàlla moo ko kàttanal. Di quwwatin inda di arsh, maanaam li ko Yàlla jox te mooy alquran ji, maanaam Yàlla moo ko kàttanal ci loolu. Moo tax Jibril ku am kàttan la, bokk na ci kàttan gam amoon mooy ñi nga xamante ne ñoo doon nitu Luut, yonent Yàlla Luut, góor jigéen ña, Yàlla dafa wëlbati li nga xamante ne mooy suuf seen kaw ñu alko. Kon ku am kàttan la inda dil arshi makin, ci ki nga xamante ne nag mooy borom bi mi borom arsh, moo ko lan, moo ko kàttanal. Ndax Jibril ku jege Yàlla la, Yàlla ko jox li nga xamante mooy particularité yooyu, daat koy jagle. Waaye mu ni inda dil arshi makin, Yàlla defal ko makaana, place bu kawe, waaye defal ko as ndëgër laay ci mboole malaaka yi, ndax mooy seen njiit Jibril alayhi salaam. Inda dil arshi makin mutain, moom Jibril ku ñu topp la thamma foofu ca malaaka yi. Ndax wax na la Yàlla bu waxee ba pare ab waxyu wax ko Jibril, malaaka yi dañuy tiit ba dóor seen laafi di wax lan la Yàlla wax. Jibril wàcc ni leen qaalul xaq, Yàlla dëgg rek la wax. Maada qaala rabbukum qaalu alxaqa wa huwa al aliyu alkabir. Moo tax ku ñu topp la ca malaaka yi foofu, al malawul ala, moom Jibril alayhi salaam. Thamma mooy foofu, waaw, mutain thamma amin, te ku nekk wóor la moom Jibril. Mooy bi mu waxee bi loolu amee pare nag, mu nii nag mu ñëw nag wan leen ni kon loolu lépp am na. Maanaam lii mu nettali lépp, Yàlla giñ yi mu giñ ba bëgg a wax ne Jibril ku am kàttan la ca lim ko jox ku wóor la ci, mu bëgg a ñëw ne wax leen ni kon yonente bi salaam mi nga xamante ni ci moom mii la ñu wàccee lii, kon du dof de. Parce que ñoom dañoo wax naan yonente bi saaxir la ak njabarkat la ak dofal la. Déedéet, Yàlla ne leen wa ma saaxibukum bi majnun. Kon nekkete aaya bi am na munaasaba, am na lëkkaloo bu ci am. Yàlla dafa def benn présentation wan leen ni lii nii li muy màgg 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 ci kii ñu ko wàccee ci Muhammad alayhi salaam pour mu woo leen ci ngeen am jub. Kon nag du dof, wa ma saaxibukum bi majnun, loolu lay tekki. Kon du dof de. Waaw, li ngeen wax naan saax njabarkat laak taaxuraankat laak nangam ak nangam, loolu lépp dara amu ci, du dof de. Waaye kàddu borom bi leen jottil. Mu ne wala qad ra'aahu bil ufuqil mubin, moom yonente bi alayhi salaam gis na Jibril ca fa nga xamante ne mooy gox bu leer ba, mooy gis na ko ci xaaru Xiraa, ci place boo xamante ne bu sori la, mu gis Jibril ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee. Wala qad ra'aahu bil ufuqil mubin. Kon moom gis na yonente bi alayhi salaam, gis na Jibril alayhi salaam bi nga xamante ni mooy fi gën a kawe bët di ko xool ci li nga xamante ni mooy ab xool. Kon gis na Jibril ci gox bu leer boobu waaye bu sori boobu. Mu ne in wala qad ra'aahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al ghaybi bi danin. Moom yonente bi alayhi salaam wax gi ñu wàccee ci moom nag, waxu ji moom nekku ci ku ci nay. Ab danin mooy nay, nekkul ci nay, maam da koy joxe comme ni ko Yàlla joxe, comme ni ko Yàlla wàccee ci moom noonu la koy joxee, nayu ci. Moo tax ku tabe woon la ci joxe xam-xam moom salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Moo tax nit ku nekk war ko roy ci loolu. Wa ma huwa ala al ghaybi bi danin, la ko Yàlla joxoon te muy kumpa, te mooy wax yu boobu nga xamante ni diggante moom ak Yàlla Jibril moo ko doon wàccee, nee na nayu ci, da koy jottali comme niñ ko ko jottalee. Wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim. Waaye Qur'an jooju du waxu li nga xamante ni mooy shaytaane boo xamante ne bu ñu jëm la. Xam ngeen ni shaytaan dañ daan dem ci kaw di këf ab dégg-dégg ba Yàlla daan informé li nga xamante mooy malaaka yi. Mais ginnaaw bi yonent bi ñëwee loolu dafa dakk. Wa anna Kunna naqudu minha maqaida lissam fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada. Dañ fa daan dem di déglu, waaye nag léegi moom ku dem déglu moom am na ay shuhub, ay biddéew yoo xamante ne ñoo lay lakk. Kon loolu amoon na may amatul ginnaaw bi'athatu nabi alayhi salaatu wassalaam. Kon wa ma huwa bi qawli shaytaan rajim, nekkul waxu li nga xamante ne mooy shaytaan bi ñu jëm, waaye waxu borom bi subhanahu wa taala la. Kon nag bu fekkee lii lépp am na, Yàlla li mu informé, fa ayna tadhabuun, fan ngeen dem ak seen xel yi? Lan moo tax mënoo leen teewlu, bàyyi seen xel ba bañ a wëlbati li nga xamante ne mooy réalité yi? Fa ayna tadhabuun? Xam leen ni kon in huwa illa dhikrun lil alamin, nekkul lu dul ak waar moom alquran, nekkul lu dul ak waar ak fàttali ci ñi nga xamante ni ñooy mboole mbindeef yi. Alhamdulillahi rabbil alamin, mbindeef bu ñu ko waxee mooy ñëpp, kullu ma siwa Allah alam, lu dul Yàlla mbindeef la. Kon alquran dañ ko wàcce ngir mu jariñ mbindeef yépp, nit ak jinne. Mu ni liman shaa minkum an yastaqim, nit ki nag ginnaaw wala lii leeree, wax dëgg Yàlla kum neex ci yow nga jaar ci yoonu njub, waaye xamal ni nag mënoo jaar ci yoonu njub lu dul dafa neex Yàlla, mooy aay bi ci topp loolu lay wax. Waaye képp kum neex nga jaar ci yoonu njub, tànn yoonu njub jaar ci, parce que nit ki dañ koo defal li nga xamante mooy xelam. Waaw, bu jaaree ci yoonu njub xam na, bu jaaree ci yoonu safaan tamit xam na, bu toppee bànneex ba kanam xam na, bu toppul bànneex ba kanam xam na. Yàlla mu ni nag waaye ak loolu lu mu am am am, wa ma tashaa'una, dara du leen soob illa yasha Allah, lu dul dafa soob borom bi mi nga xamante mooy borom mbindeef. Aaya bi ni dafa ñëw di saxal li nga xamante ne mooy almachia, mooy nekkete coobare borom bi subhanahu wa taala mënta ñàkk ci mbir yi. Moo tax borom bi lim dogal lépp am na ci ay maratib la, ñeent la: ilmun, kitabatullahi, mashiatuhu, xalqun wa huwa ijaadu wa takwin. Moom borom bi subhanahu wa taala li mu dogal dafa am ñeenti maratib yi muy jaar. Maam xam na ko laataa mu koo dogal, bind nañ ko ci lawxul mahfuz, dañ ko bindee pare tamit moom day soob borom bi loolu doog am ak bis bi nga xamante ne ci lay am. Kon lim la bëgg wax fi mooy képp koo xamante ne tamit tànn nga yoonu njub, bu neexul woon Yàlla doo mën a am njub. Kon machiatul abd la tanfuz illa bi machiatillah, loolu la bëgg a wax. Jaam bi lu am pexe pexe, lu mu def def def, loolu du antu lu dul neexul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax aay bii dafa ñëw di tontu yenn ci kuréel yi nga xamante ne ñooy alqadariya ak tamit ñi nga xamante ne ñooy aljabriya, ñi nga xam dañ naan doomu aadama moom dañ koo lan, dañ koo mooñaaleeg ak defin, lu mu def rek du ci moom, ci borom bi la. Loolu Yàlla fii saxal na ni wa ma tashaa'un, kon nekk am na coobare. Te ñoo ñuy wax loolu, koo ci ñëwoon mbéj tey bu waxee ngeen ko noonu lii dañ koo dogal, dañ ma koo bindaale, danaan dëgg. Kon moo tax ñoom dañuy fowee seeni xel. Waaw, koo joxoon ni baxa ngi nii demal nga dugg ci, day bañ. Te pourtant da lay wax ne doomu aadama majbuur, dañ koo mooñaaleeg loolu, lu mu def rek yoonam new ci yoon, maanaam lépp mbirum Yàlla la. Kon Yàlla saxal na fii luy dàq loolu, wa ma tashaa'un, kon saxal na coobare doomu aadama, am na coobare. Benn aaya bi ñëw di wax ne illa an yasha Allah. Waaw, foofu tamit day saxal li nga xamante mooy coobare borom bi. Loolu tontu la ci ñi nga xam ne alqadariya, mooy ñi nga xamante ne naan doomu aadama moom mooy bind mbiru boppam, al abdu yaxluqa fi'la nafsihi. Moo tax manhaj ahlu sunna wal jamaa mooy lillahi machia wa lil abdi machia. Yàlla dafa am coobare, doomu aadama am coobare, waaye coobare doomu aadama du antu lu dul coobare Yàlla daf ci ànd, mooy wa ma tashaa'una illa an yasha allahu Rabbul alamin. Kon loolu moo nekkoon li ñu waroon yeggale ci saar bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu subhanahu wa taala tawfiq, di leen jox dox daje ba bis bu ni mel di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.